Suukaru koor gi de moom ren moom war naa dugg. Mère Adama Faye de daaw moom da koo joxe bañ kontaan rek. Ñu ne déeta waay, kii Moor mu ñanga Njaay li ma jox daaw fekku fi sama nijaay daf maa jox suukaru koor goo xamante ne koor gi ba korite gi ci lañ suukar. Damaa mujj sax doyal ndax ci laa suukar ba.
Tante, yaa ngi toog, jox ma dépasse bi. Tey dama bëgg a dem dugg waañ, demal la marché.
Man ma jox la dépense. Ñëwal toog ma jox la dépense.
Waa tey nag tàng na. An sam papa moom?
Xam nga la laa la yëgal, duma sa morom ba nga fekk ma ma toog nga naa ma nii nga def ak nee nga def. Ma sa morom, ma sa màppandoo, respecté ma nga jox ma cër. May wax ngay osé naan ma jox ma dépense. Yow yaa may laaj sama dépense naan ma danga may demal marché. Man ma mat sama place fees li ma doon mat li ma doon fees dégg, jël sama dépense ne ci faax toog di waaj a dem marché, nga osé ñëw naa ma jox ma ma dem marché. Yow yaa may demal marché. Xoolal na njëkk tey na mujj tey nga fekk ma ma toog nga may déranger naan ma jox ma dépense. Yow yaa may laaj sama dépense. Yow xam nga sa bopp.
Tante, soo gisee ma lay laaj dépasse bi pour demal la marché, du dara du def sa bànneex. Tante, te nga ubbi sa xol bi def ma ci. Tante, man lan laa la def? Saay suñu waxee nag nga may wax ci sama yaay. Sama yaay gis nga defu fi lu ñaaw, defu fi lu bon. Heure demam moo jot rek digganteem ak sam papa. Diggante boo gis tamit dafa am fu ko Yàlla deemale, waaye saay bu ñu waxee rek nga naan ma ni ma génnewee sa yaay.
Eh noppil, loolu du yow yaa ma koy wax. Sa heure dem sa nday génn kër gi du yow yaa ma koy wax.
Tante,
Tuuti nga ci. Na njëkk tey na mujj tey nag nga fekk ma ma toog nga may laaj dépense. Danga maa fekk may bëgg a dem marché. Soof nga torop. Soo peñe bi boo ko laalatee naa la def lu bon. Yow moom borom juróom-ñetti njañ yaa ñëwaat ci kër gi.
Salaamaaleykum. Nafisatu, ça va? Lan la? Mais lan ngay jooy?
Mon amour, damaa sonn. Sama diggante sam papa ak sama yaay jiitu na sama juddu. Chaque fois sam tante bu si wax ak man rek faw mu tudd ci sama yaay.
Sa tante ku xool kanamam gi xam ne ku agressif la. Man nag li ma lay conseiller mooy il faut faire très attention, ndax bi may dugg si mi ngi may jéem a devancer di ma sànni ay parole. Te Nafisatu, àdduna lu waay muñ mu jeex. Nit mënul dund ci toroxtaange dee ci toroxtaange. Nit mënul dund ci jafe-jafe ba xëy faatu ci. Te suñu borom doomu aadama moo tax Yàlla sàkk lépp lu baax. Nafisatu, muñal, bis bu ma la takkee jafe-jafe boo nekkoon dina jeex. Te weeru koor bi bu jeexee ci jàmm ba ñu naan ndox rek dinaa la takk génne la ci jafe-jafe yi nga nekk.
Buur, mënoo xam li may dund. Li may dund ci kër gi, ku ma ko waxul du ko xam. Danga may gis te naqar kese laa. Sama papa lu ma wax, sama tante bu taxawee mu teg ko nee défendre sama tante.
Mais nag booy naa la xamal benn affaire de, naqar bi yëgoo ko de, xanaa gisoo ni nga def.
Mais damay def.
Waa ana sama waa ji?
Fi la nekkoon nag, soriwul.
Saa
Maa ngi maa ngi maa ngi maa ngi maa ngi maa ngi.
ay woy waay.
Alaaji Buuro géewal mbaay mbaay.
Waa mais saa yow tamit weeru koor wi nga yor sa mburu mi di ko lekk ci digg bëccëg gi, yow tamit li mooy lan?
Xam na sama papa de, sama papa rek.
Ah, kon tey ñu ngi ci koor gi.
Waa xam nga ni ñu ngi ci koor gi.
Ba koor moom amut jëlal, amut samedi, amut weekend, amut samedi, amut dimanche.
Weeru koor fanweeri fan la yu mat sëkk, weer wu mat sëkk la.
Weer wi amut bis bii woor, bu ëllëgee nga noppalu.
Saa loolu amu ci, weeru koor lañ wax.
Woor maasale rek.
Mos ngaa gis weer rek samedi ak dimanche yow.
Ah, loolu lu ma ci xam.